La chaîne leader, la Sen TV. Ñu doore kon ak tontu loo xam ne la ñuy tontu ma ngi ca Vox Pop. Mais tontu laa ngi nii ci Tribune yéenekaay, tontu laa ngi ci yeneen journaux daanaka yoo xam ne xëyee nañ ko niki tey. Yéenekaay des médias bi nee na tontu li nag Babacar Justin Mbengue moom moo ko def. Yéenekaay bi ne tontu li nag Babacar Justin Mbengue mu ngi ko jëmale ci Guy Marius Sagna. Lan la Guy wax? Dañuy teg foofu seen loxo ndax maa ngi ciy ñëw léegi ak Vox Populi. Waaye loo ci mën ci dégg, laaj la Babacar njëkkee de, dafa ni: Ndax Sénégal ñaari président de la République la am?
Waaw.
Babacar laaj boobu la laaj. Simon, ñaata président la ñu am?
Ah, man de benn laa fi gis.
Foofu.
Ah, moom kay loolu darul laaj. La réponse coule de
Thierno?
Waaw.
source.
Sénégal benn président de laa xam.
Waaw, Babacar, sa tontoo ngoog.
Waaw.
Dafa ne ndax Sénégal ñaari président la am? Daanaka ñëpp nee nañ ko benn la am.
Waaw.
Mu ne nag kàddu yi jib koon lu ko waral, ndax ay dérive populiste yoo xam ne yu nar a dugal Sénégal ci ndëgg sërëx nag ñu ngi koy dégg ci réew mi.
Bien sûr, bien sûr.
Babacar nee na député bii di Guy Marius Sagna lay waxal, di ko wax xamal ne Sénégal amut ñaari président, Sénégal benn président la am, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom Babacar nee na ba Guy Marius Sagna benn chef d'État moo am, ñu élire ko démocratiquement, instance nationale ak internationale yi kii la ñu reconnaître, te mooy kan?
Bassirou Diomaye.
Président Bass, président xale.
Diakhar.
Babacar Justin ma nga naan koon dafa mel ni da ngeen bëgg cëpp-cëppal histoire, attee ko, waaye fegg fa xas boor. Jël dëgg ja ne ñoo moom, jël la ca dul dëgg ba Jalax ñeneen.
C'est ça. Mooy révisionnisme.
Jalax ku ma ko jalax ma jël.
Waaw.
Babacar nee na dañ caa boole sax yenn saay di tifaar sunu ay institution, di leen wax kàddu yoo xam ne daanaka yéeme na, jël sénégalais yi jaxase, rambaaj, mélangé.
Ñun de.
Bëggoon naa wayu Kumba Gawlo bi seytaane bi. Ma ne Babacar nee na
Waaw.
Très bien.
lii ñii ay principe républicain la, principe yoo xam ne da ngeen waatoon keroog ne da ngeen koy défendre. Fi mu toll nii nag yéen a ngi koy jal bi jalaatoo ñebbe.
Dafa waat ne day sàmm constitution bi. Waaw, lii loolu la Bassirou Diomaye Faye waat, te ñu ko jàpp, ñi ko fal, ñoo ko war a njëkk a jàppale ci loolu. Te constitution bi nag, wax dëgg Yàlla, li mu wax mooy li ñu voté le 7 mars 1963 muy wéy ba tey. Mooy benn président de la République la ñu am.
Benn la ñu am. Lii nag lii la Babacar Justin Mbengue xamle. Ñi nga xam ne ñoo yor bâtiment ak édifice public ci réew mi.
Waaw.
Dañoo bëgg nag doxal dëgg-dëgg la nga xam ne moom la leen sant. Am nañu ak atelier ak ministre bi di Balla Moussa Fofana, ki nga xam ne itam moom moo di moo jiite li nga xam ne moom moo di bâtiment ba édifice public yi nag. Dafa xamle Baye Niass ne bëgg-bëgg ña ñuy defaral rek loolu la ñuy topp jëmale ko ci vision 2050. Grève SYTJUST jeex na gannaaw 45 yoo xam ne ay fan yi tension képp la ci réew mi. Waxtaan nañoo ak nguur gi, daanaka déggoo am na, moo tax it ajandi nañ, wékk nañ ngànnaay yi. Waaye nag Barthélémy Dias déjjit nañ ko ci chaise maire am. Association yu maire yu Sénégal boobaak léegi patt ba fa la doon wax, patt boobu génnuñ ci moom la ñu nekkee. Yéenekaay bi nag xëy laaj lan moo waral association maire yu Sénégal waxuñu benn yoon ci Barthélémy Dias ñu déjjate ci chaise am Ne ko toppal baaraam bi nii.
Yéeyuñu ci, yàbbiwuñ ci.
Xam nga lan la ma ci kenn wax. Nee na ma wëy parce que Barthélémy Dias réel la bokkoon, mooy xeet googu ñoom waa maire Pastef yi defaloon seen bopp.
Defoon nañ seen benn association.
Nee nañ parce que foofu la bokk, mais loolu ay waxi caaxaan Non, mais loolu sax ay waxi caaxaan la, ay waxi réel nañ bokk ak ñoom.
Mais maire la comme ñoom. Bu ko neexoon sax bokk Réal.
Fii benn association la fi état bi reconnaître, moom mooy association des maires du Sénégal, AMS, bi Aliou Sall jiite, après Omar mi ñëw jiite ko. Mais xam nga wax ji moom mooy mënuñu ñoom niñ leen fale au même titre nañ fale Barthélémy Dias, Au même titre nañ fale président de la République.
Barthélémy Dias.
Parce que xam nga la mooy wax ji, nit ki da ngay dëggu mbaa nga doon leneen. Wax ji moo di ne munoo tey jii nii nga gis ne nit kii kat niñ ma fale noonu nañ ko fale, ñu xëy jël benn arrêté préfectoral ñëw woy ne la fa dëñ Dindi la fa, mais comme si moom réew mi moom daal da lay neex rek nga jël nit faxas ko bàyyi ko noonu mu
Ne ko jóge fi.
En tout cas dafa mel ni daal Guuxal am na ca, noppi nañ.
ñoom ñu ne ci la pat.
Délit bu imaginaire boo xam ne dañu koo xalaat rek ñëw teg ko ci réew mi, muy offense à une personne exerçant une partie des prérogatives du chef de l'État. Nee na amul nit koo xam ne rek mën nga yemoo sañ-sañ ak njiitum réew. Yéen kaay bi nee na bu nekkee ni koon loolee war na mën a am ci réew mi, ab décret la ñuy teg loo xam ne dëgg-dëgg moo koy daal di dëggal. Nee na charge bi la lay wan ni taxawul ci lu dëgër moom moo di Bah Diakhaté ban ko ca toppee, tribunal da ko ci relaxé.
Moustapha Diakhaté ban ko ci toppee.
Waaw.
Tribunal da ko cee relaxé.
Effectivement.
Démb démb yéen kaay bi nee na Assane Diouf ban ko ci toppee, tribunal bi da ko cee relaxé. Kon délit boobee fan lañ ko jëlee, mën nañ ko fa daal di delloo, ndax amul wenn yoon boo xam ne yoon ma ngi cay topp ndir ñi. Yéen kaay bi nee na nay leer ma ngay porter plainte contre X ca la nga xam ni it moom moo di coowal ONAS la, ndax ba nii nee na am na kër yoo xam ni ñu ngay wéy di taa ca biir Touba. Loolee nag nay leer ne dafa am ñoo xam ne dañoo ne woon ñoom ñoo fa def jëfin joo xam ne fatt ay tuyau ba taataa yooyu daal di am fa nga xam ni it moom moo di Touba. Vox Populi la nu jëm, parce que Vox Populi nag dëgg-dëgg moo nu indil ay waxu Guy Marius Sagna. Sànq la nga xam ne indi naa ko ci tontu ci Babacar Justin.
Waaw.
Lii la Guy wax, mooy indi tontu li.
Waaw.
Guy Marius Sagna nee na situation boo xam ne kenn xalaatu ko woon bu mësta am moo am ci réewum Sénégal nii. Nee na situation bi mooy lan? Dañoo am ab président boo xam ne dafa légal, am ca wet ga président boo xam ne dafa légitime. Guy nee na da ngeen def ay pexe sikundiig sikundiig ba ki nga xam ni it moom moo di Ousmane Sonko di candidat Pastef nekkul candidat. Empêché googu ñu ko empêché mu doon candidat moo tax nag ñu daal di wër contourner, def yëfi jinne, wut keneen koo xam ne moo doon candidat, muy président Bassirou Diomaye Faye.
Amut, amut. Loolu amut, c'est pas vrai.
Guy nee na ngir empêcher Ousmane Sonko mu doon candidat, rey ngeen ci 80 ci ay sénégalais. Situation bi taxaw nii nag moom moo di la ngeen indi, la ñu indi moom moo di ab président boo xam ne élire nañu ko, président boo xam ne bu légal la, waaye ci wet ga am ne président boo xam ne bu légitime la. Gëm sa bopp ne ko la nga wax amul.
Amul, c'est pas vrai, du dëgg.
Waaw, mais moom lu tax mu ne rey ngeen 80? Moom leer na ko ne Moom mooy juge.
moom yoon la. Moom mooy juge, moom mooy magistrat wala mooy gendarme.
Ñoom ñoo rey 83 personnes.
Babacar Justin nee na ko yaa ngi àtte de.
Dëgg la.
Ci àtte bi fa xas jëmee benn boor la de. La nga àtte, yaa ngi ko àtte ci ne yeneen ci dëgg, ñu nee na caaxaan. Babacar nee na nag lim Guy Marius Sagna wax fii teguwut fenn, te lu dangereux ci loo xam ne moom moo di réewum Sénégal. Enquête quotidien nee na Ousmane Sonko ma nga ca trace président Macky Sall. Démb nag Erdogan da ko teeru ni buur. Yéenekaay bi nee na la mu yaakaar rek moom moo di wax nan ci fraude fiscale yu suma yi, waaye négocier waat gestion bi nga xam ne mooy bu aéroport bi nga xam ne jafe-jafe yu bëri ñu ngi ko ci daal di wax.
On interpelle Guy Marius Sagna, il parle de responsabilité 80 morts yi. Léegi xaaral ñu convoqué le président Erdogan. Ousmane Sonko ci jamonoy manifestation yi, moom moo fi waxoon matériel bi ñuy dóoree nit ñëpp, yi ci gën a luur yëpp, matériel yëpp Turquie lay jugee. Moo attaqué Erdogan mi ne matériel bi ñoom waa Turquie ñoom ñoo koy jox ñi ànd ak Macky Sall, ak bien sûr président Macky Sall. Léegi tey ñu dem di seeti Erdogan.
Lëkkaloo nañ de.
Lii du contradiction?
Taxawal nañ ay
Mais Sénégalais yi topp ñoo war a yeewu.
Signé ay
Léegi nag non, na ñëwaat ci wax jooju.
Ay déggoo.
Dafa jiiñ Erdogan, jiiñ Turquie, na ñëwaat ci loolu.
Ba pare sax xam nga dem bi foofu dafa mel ni genre exception nañ ko def. Mais Ousmane Sonko premier ministre Sénégal la, kilifa la. Bu Bassirou woowee président Turquie ne ko premier ministre dafay ñëw, mais da koy teeru tata.
Abdou Mbaye dem na fa en 2013 comme premier ministre.
Ban problème la war a mën a Ban problème laa comprendre la war a mën a am ba ñoom ñu dugg ci yenn wax yoo xam te ne nii doo sax comprendre.
En tout cas, le quotidien nee na loi bi nga xam ne ñu ko fas yéene teg ngir protéger lanceur d'alerte yi, am na loo xam ne nag mën na nekk ndëgg sërëx ci loi bi. Yéenekaay bi nee na dafa jox kàddu ki nga xam ne mooy Jimmy Kandé, président bu PPLAF. Jimmy nag ci biir yéenekaay bi dafa ne bu nu ko yemalee ci am-am kese mën naa indi leneen, waaye lanceur d'alerte mën na xool wàllu jaww ji dem kalaame ci, mën naa xool jafe-jafe ci wér-gu-yaram mu dem kalaame ci, mën naa xool sax ba ci dëkkin ngeeg nekkin yi muy dem di kalaame ci wàllu dëkkuwaay bi. Moo tax nee na lu nu gën a yaatal rek la nga xam ne moom moo di mbir mi ñu daal di jël. Walf Quotidien dafa ne APR moom ma ngay tex tex may ree. Nee na plan boo xam ne gént di nelaw di ko xalaat la. APR nee na stratégie bi ñu bëgg a teg ngir redresser nit ñi moo mënta nekk ci réew mi. Omar Youm nee na fi mu toll nii lenn rek la ñu laajagul, lenn nee leen ma mooy lan. Li air bi ni nooyee ñu teg sañu ko. Airu borom bi. Nee na fii rek lañ demagul.
Ne nokki
Omar Youm nee na fii rek lañ demagul. Les Échos yéenekaay nee na chambre d'accusation financière nag dafa nekk ci jiixi jaaxa. Loolu nag dafa jëm ci kaa Lat Diop bi. Dina statuer nag ci bàyyi nëgëndiku gi day am wala du am. Loolee la yéenekaay bi xamle.
Lat Diop dañ ko war a bàyyi mu ñibbi tamit, looloy dëgg. Dañ bàyyi doomu jàmbur ji mu ñibbi.
Mooy yoon de, wax dëgg yàlla.
Boobu ba léegi ñu ngi ko téye. Mais dañ ko bàyyi mu ñibbi tamit.
Ah, nee na daal chambre bi moo ko bàyyi joxoon bàyyi nëgëndiku.
Waaw.
Jooyut.
Bàyyi nëgëndiku googee tàbbal nañ ko géej. Tey jii nii nag kon chambre bi ci kàttanu borom bi incha allah ci fan yi nu jëm dina ci statuer daal di ciy wax. APR nag invalidé na la nga xam ni moom moo di plan bu redressement bu Ousmane Sonko bi. Xam leen nag ëllëg moom góor-góor nañ dund lu métti waaye.
Nee na fa nu jëm, sénégalais yi di góorgóorlu ñi mel ni man dinañ dund.
Dund Ok, amul ma dem.
Nee na lu metti ci réew mi, ndax nag bu njëkkoon état da doon dimbali ay askanam, tey jii nii état dafay nal ab askanam ni limoo. Yéenekaay bi nee na addu kalpe la waa APR wax ne moom la nguur gi fas yéene ci seenu askan. Lii waa APR ñoo ko wax. Sud Quotidien nee na Assemblée nationale ca nag ay responsabilité am ca la mu war a wote ci ay loi, bokk na ci yoo xam ne nag day indi transparence ak bonne gouvernance nees ko toppee ci réew mi. Xam nga bu ñu waxee wàllum lanceur d'alerte nag moom loolu da ci daal di laale, ndax dañu ne Fofana su luubalee wala Mantulaay luubal, nañu fexe ut koo xam ne day mel ni Thierno mooy dem kalaame ji ko. Birahim Seck nag dafa mel ni ci biir yéen dafa xam le ni ànd na ci, waaye teg na leen ñoom ñëpp nag ci kanamu la nga xam ni moom moo di seen responsabilité. Libération yéen kaay dafa ñëw ci Kocc. Nee na gannaaw Kocc ak lëg daaw yi nga xam ne yóbbu na leen poste kaso, el professeur feeñ na, action réaction feeñ na, ñoom ñëpp nag nee na seeni tur dugg na ci dossier li nga xam ne moom moo di coowal Kocc li. Waaye bu leen fàtte ni président Diomaye démb mu nga woon ca Touba la Sainte. Président Diomaye, xalif bi dalal na ko.
Macha Allah.
Président Diomaye, xalif bi nee na ko boo tëddee nelawal. Te président Diomaye nee na xalif bi it am nay projet yoo xam ne yéen a ngi ca dañ ca jàpp, donte murit ci mën nañ def màggal ga, état bi moom ci kàttanu borom bi dina jàpp lu mu mën ci li nga xam ne it moom moo di màggalu Serigne Touba gii ni nga xam ni ca lañ daal di jublu. Las yéen kaay dafa ñëw ci APR mi nga xam ne dafa démonter dëgg-dëgg lay plan Ousmane Sonko, waaye lan doon tës démb Fofana cambriolage ba nga xam ne dafa metti am ci résidence les Diamantines. Ki nga xam ne mooy l'Observateur ca la xëyee, nee na brigade bu recherche bu Saly mi ngi topp lu 18 ci cambrioleur. Bari nañ de, duñu juróom.
Pourtant du juróom nañu waxoon dem.
18 la ñuy topp nii. Yéenekaay bi nee na am na ci ñoo xam ne moom caméra bi daf leen jël ràññ. Seen kanam feeñ na.
Waaw, dinañ Ah, yow tamit.
Léegi am nañ problème.
Ñii dañuy feeñ ci kàttanu borom bi. Nee na caméra de surveillance bi am na ñoo xam ne tax nañu identifier leen faire formellement. Tey jii mën nga ni diw mi da cee bokkoon, ne diw mi da cee bokkoon, identifier nañu leen. Consultation médicale defal nañ ko xale bi nga xam ne ndeysaan.
Waaw, dañ ko Ñaari yoon kay.
Dañ koo violé à tour de rôle. Ku ne di sàkku, ki ne di sàkku, ba ñu pare ñëwaat sàkkuwaat, ku ci nekk bañ parewaat. Yéenekaay bi nee na juróomi vigile ak ñaar yeneen doomu architecte bi auditionné nañ leen ngir dëgg-dëgg topp li nga xam ni it moom moo di googule coow nga xam ne daal dina ñëw dëgg-dëgg ci li nga xam ni it moom moo di fa nga xam ni it moom moo di fa nga xam ni it moom moo di ca Somone googee nga xam ni Saly la wala Somone. Nee nañ insécurité bëri na foofu de.
Sali yoonu Somone la foofu noonu.
Nee nañ insécurité bëri na foofu torop.
Boo wàccee sortie 15 bi.
Source a nee na APR dafa bëgg attaquer en justice nag état bi. Source a nee na plan bu redressement économique bii nga xam ne jox nañu ko, plan boo xam ne day delloo ginnaaw réewum Sénégal, plan la boo xam ne sunu koom da koo fekkoon ci A, war koo arrière arrière ba Z. Waa APR ñoo ko wax.
Mais bu ñu paree man tam ma attaqué leen.
Ah.
Sama moo lañ jël. Mais danga may fay droit d'auteur.
Kan moo la wax lii?
Non, man maa nekk plan de redressement, maa tuddee plan de redressement.
Buy dellu ginnaaw.
Waaw, ñoom ñu sàcc ko.
Ne ginnaaw.
Et souvent on nous le fait ici. Non, il faut dans ce pays que les gens aient une benn honnêteté intellectuelle. Bu nit waxee dara, da nga koy citer. Bu doon ko bokk si ñoom la ñu tudd turam de.
Dëgg la.
Mais da nga naan kii naa ko suul ba kenn du ko xam.
Dëgg la.
C'est de la malhonnêteté intellectuelle.
Dëgg la.
Voilà, da nga naan plan de redressement concept la bu ñu créé fii. Il faut dire comme l'a dit Thierno Diop. C'est ça honnêteté intellectuelle.
Thierno Diop Bu Sen TV.
Voilà.
Après préciser Thierno Diop bu matinal bu Sen TV.
Voilà, très bien, c'est ça.
May leen ko rek.
Mais chaque jour on nous le fait ici.
parce que amaana dañ laa déglu.
Xoolal, bu nekk bokk si ñoom la, chroniqueur bokk si ñoom, dañ koy citer, dugal ko ci TikTok bi, may ko buzz. Mais bu dee Thierno Diop ñaan kii boo kenn xam.
APR tooñ ngeen de.
C'est pas bon.
APR tooñ May nga leen bii.
Noonu nañ jël sax borom sax. Waaye borom sax du yooyu.
Mais beneen yoon
May leen ko parce que amaana dégluwuñ la.
Mais bàyyi leen nii, c'est pas honnête.
Thierno, may nga bii, mais beneen yoon di nga porter plainte.
Non, nañ jël, du jeex, li ñu yor du jeex, borom sax du yooyu.
Déet, mais Ousmane Thiam a ngi fi.
Waaw, mais nag c'est pas honnête quoi, xam nga.
Bul may dara waa APR yi, plainte rek. L'info yéen kaay nee na lu wax ji neex neex ak lu coow li bari bari ci réew mi, am nay sénégalais yoo xam ne nag ñu ngi ci frontière Mauritanie bi, ñu ngi dund lu metti. Yéen kaay bi neen toll nañ ci 18, dañ leen bloqué ci poste bu contrôle bi. Nee na nag sonn nañu, xiif nañu, ñu ngi ñu tànc ci ay minibus 4 fan a ngi nii. Kenn ci yaayu xale bu jigéen, kenn ci yaayu xale bu jigéen ba fa nekk di Adja Marie Sa, Adja Marie Sène, ma ngay naqaru nag situation bi nga xam ne am na, ndax nee na situation boobu nag wax nañ ci tës, wax nañ ci daanaka ci édition yépp, situation sénégalais yi nga xam ne ñu nga Mauritanie te amuñu carte séjour.
Wax nañ ko fépp kay. Mais man sama problème mooy lan moo xew ci relation entre Sénégal ak Mauritanie.
Waaw, war nañ ko laaj.
Ba suñuy doom ñi leen di buntu xatal nii mel ni ay jaam nañ foofu.
Mënuñu fa am jàmm. Oui, vraiment.
Li gën a grave foofu, ñii nii yoruñu carte séjour, yëg coow li di ñibbi. Ci fañ doon ñibbee la leen téye.
ñu téye la.
Ci fañ doon ñibbee lañ leen téyee ne leen du ngeen dem.
Comme ñu ngi doon ñibbi kay, mënoon nañ leen bàyyi.
Ñu ngi doon ñibbi, ah, dañ doon génn réew mi, ca fañ doon génnee lañ leen téyee. Tribune Sport dafa ñëw ci nawetaan yoo xam ne jaxase na Yoof. Gis nañ ni préfet démb jël na ci ay dogal ne nawetaan arrêté nañ ko ca Yoof. La ko waral nag moom moo di nawetaan yoo xam ne dafa indi ay jafe-jafe gannaaw match Mbengeen ak Tongoor. Yéen kaay bi nee na ay violence yu metti daal di am ca peggu terrain ba, daal di dugg sax ba ci marché bu Yoof ba. Am nay blessé yu bëri yu ci am, ak xale boo xam ne bi ci gën a fës nee na 13 képp la am. Nee na baaraam bi moo damm.
Ba suspendre nañ nawetaan ba.
Démb def na ko.
Très bien.
Démb préfet daal dinay génne ab këyit goo xam ne suspendre na nawetaan fa nga xam ni moom moo di ca gox yooyee nga xam ni moom moo di ca Yoof. Ay ca xaritu Ceerno yi ña nga ne, xaritu Ceerno yi ña nga ne, ñii moom ñi ngi peinture di yees yeesalaat réew mi, waaye ñee moom dëgg-dëgg lu mu marron marron, jàpp leen ni yéen ak Ceerno am ngeen dossier. Suba incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Mantoulaye Thioub Ndoye. Ci kanam tuuti ñu sóobu ci xibaar yi, waaye laata ñu ci dugg, li gën a fës ci bopp xibaar yi tey ji suba mooy Senelec mi coupé mairie bu.